إلى الكتاب والحديث انصرفا.
قلبي وقلبي بالمجد المصطفى.
Ku jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, xam ngeen ne bés bu mag bi nga xam ne ni Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, daf ko woote woon ngir lan ñu daje jàng alxuraanul karim, jàng xasida, muy digal loo xam ne nag mbooleem yoon wi jëfe nañu ko. Bu ñu tuddee xasida yi nag, xel yi dañuy dem ci Serigne Massamba Mbacké, Serigne Moustapha Mbacké, yal na yàlla dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem. Waaye Serigne Mamor Mbacké moom Serigne Massamba Mbacké, Serigne Mamor Mbacké, xalifa Serigne Massamba Mbacké, jàmbaaru lislaam jooju nga xam ne naka jekk ci liggéeyal lislaam rek lañ ko mës a xamee, di noppi ak di jëf, noone la jëfee ndigal li nga xam ne xalif général des mourides joxe na ko. Woote fële ca Daaru Karim, bokki taalibe yi ñoom ñëpp ñu daje yendoo jàng alxuraanul karim, yendoo jàng xasida ni ko sëriñ bi diglee, yarndoo bernde. Di jataay bu am solo am ci barab bu am maanaa ci njiital sëriñ Mamor, xalifa sëriñ Massamba Mbacké. Bi ñu yendoo jàng ba ngoon nag, sëriñ bi yëkkati na ay kàddu jëme ko ci bokki taalibe yi ak jëwriñ ji di sëriñ Mamor Kebe. Ñu teewlu ànd ak yéen ci jataay bu am solo boobu nga xam ne ca Daaru Karim la woon ci bisu xasida yi.
Salaamaaleykum mbokki internet yi, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel duñu seetaan partout dans le monde. Ñu ngi fii Daaru Karim ci kër Serigne Mame Mor moom Serigne Massamba Mbacké. Kilifa gi, ñu ngi lay siyaar. Ni ki nga xamante ni moo di Serigne Mountakha Mbacké, doon ki nga xamante ni mooy xalifa général kullu murid, daal di woote journée xasaayit, réew mi yëpp daal di génn, daal di wuyu si. Lan moo waral loolu?
Waaw, ñu ngi profité di ci sant Serigne Touba bu baax a baax, di sant Cheikh Massamba, di ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi, di ñaan sëñ Moustapha Massamba suñ borom yokk ay leeram, di ñaan sëñ Mamor mii nga xam ne moo fi nekk di taxawaayu sëñ Massamba, suñ borom yàggal ko fi lool, di rafetlu taxawaayu sëñ Mountakha bi bu baax a baax a baax, di ànd ak moom liggéey bi Ci ni mu ko bëggee rek. Sëñ Mamor nag léppam diine la, ndax ñun ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal mu yar ñu, ñu juddoo ci kanamam, màggee ci kanamam, ñu tudde ñu ko, lim ñuy digal lépp mooy jaamu Yàlla ak liggéey ak fonk sa ñaari waajur. Ci loolu la nekk, ci la teg ay taalibeem. Kon ñi ngi koy ñaanal bu baax a baax, suñ borom bàyyi ko fi ba lim bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa ak Cheikh Massamba lépp mu liggéey ko ci teggi ba kanam ci barki Sëñ Tuubaa. Bis bii nag bis la boo xamante ni bii Sëñ Tuubaa dafa liggéey liggéey bu rëy, suñ borom fay ko fay gu rëy, loolu rek moo waral lii. Bis bi dafa nekk bis boo xamante ni bii mboolem kër Sëñ Tuubaa yi ak penc Sëriñ Tuubaa yi nii rek lañ koy mën a yëge. Li ne fii moo ne ci jumaay Tuubaa, moo nekk fépp. Waaye ñi ngi ciy sant Yàlla bu baax, di sant suñ bunt bii nga xamante ni bii mooy suñ buntu Cheikh Massamba, ndax kat taxawaay bi rafet na lool, mboolem waa kër gi ñëpp sant nañ ko. Ñi nga xamante ni bii ay doomam la ñoo ay sëtam ak ñëpp sant nañ ko. Ñun ñii ay taalibeem it sant nañ ko bu baax a baax a baax, rafetlu nañ daal taxawaay bu baax a baax a baax. Bis bi it wax dëgg Yàlla bisu mbégte la, bisu yéene la, bisu liggéeyal Serigne Touba la. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax ba ni ko sëriñ bi bëggee rek mu amee ko ni ci barki Serigne Touba.
Ba ni ko mooy doon kàddu gu mujj gi.
Waa gën a sant Serigne Touba ak Cheikh Massamba rek, tey ñaan suñu xalifa bi yàgg fi lool ci suñ kanam ci barki Serigne Touba, tey sàkku ci ndimbal ci doomu aadama yi nga xam ne ñu ngi fi teewit, ñu ñaan lañu ko bu baax a baax mu yàgg fi lool, ndax suñu sag la, sagub diine ji la, sagub lislaam la. Waaw, loolu rek la.
Yonent bi daf ni ñaan mooy nganaayu jullit, ci ñaan jullit bu ne da ko war di def ci boromam, di tuubal Yàlla, di ñaan Yàlla, di yaakaar Yàlla. Moo tax sëriñ bi santaane xasaayid yi nga xam ni lépp ñaan la ak sàbbal Yàlla ak julli ci yonent bi, ñu teewlu ko, jàng ko njàngin wu sell, toroxlu ci sunu borom, ñaan ci Yàlla mu def jàmm ci réew mi, def ko ci àddina sépp, waxuma la taalibe yëpp. Jërëjëf.
قلبي وقلبي بالمجد